صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النعيم وآله وصحبه وأنعمه بلا أذى يا غير مبق منعم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين القر وآله وصحبه وبالبرور جد لي بلا عداوة ولا غرور. صل وسلمن يا إلهي على نبي الله سعد الله والآل والصحب بلا تناعي. يا من عماني عن المن.
Soxna yi Mbàkke, bëgguñu lu dul yow, ñu la fonk lañu te Serigne Saliou rekk tax nag. Ba ci man mi yaakaar naa laataa may ñëw ci yow 2016, Serigne Saliou laa géntoon mu boole ma ak yow, te loolu jotoon naa la koo wax 2016. Waaw, 2017 ma ñëw ci yow ne la dama am yéene sosal la ab daara, nga ne ma jox naa la ci ndigal, waaye na nga fexe ba boole ci ay soxna yu pasteefu. Saa su ne loolu laay fexe di jéem a doxal, di la wax ne amuñu lu dul yow Mbàkke, bëgguñu lu dul yow, te it ngërëmal Sëñ Tuubaa képp la ñu bëgg, te dañoo gëm ne mën nañ koo amee ci sa jëmm ji Mbàkke. Sant nañ la bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ci barab yi ñu nekk, bu ñu demee ba xam ne rek ñun ay taalibe Sëñ Amsa lañ, dañuy tegaat fu gën a kawe, te loolu lépp sa jëmm jiyee ko waral Mbàkke. Te it di la waxaat bëgguñu ku dul yow Mbàkke. Sant nañ la bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ay soxna yu am yéene ci yow lañ, waaye amaana xëy na doole gi moo demeewul noonu, waaye liñ la yéene wallaay liggéey laguñ la xaaj bi Mbàkke. Li la ñaanal rek nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg ko fee indi te yàgg la fee fekk ci barkeb Serigne Saliou mi ñu boole ak yow ñun ñëpp. Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, nee na it mi ngi leen di gërëm, waaye nee na cant gi da koo tàmbalee ci seen melokaan yii, ndax nee na melokaan yii ngeen mel doon na loo xamante ni bii maanaam bégloo na ko lool, ndax ni ko soxna Faat Bintu waxee, fépp fu ngeen nekk maanaam yéen a ngi bàyyi xel jëmmi Sëriñ Tuubaa ak sëriñ bi nga xamante ni mooy seen buntu ci Sëriñ Tuubaa. Ba képp koo xamante ni bii maanaam tudd nañ ko rek ne kii maanaam taalibe la ci kër Sëriñ Amsatu rek, nee na dinañ leen bàyyiwaat xel te jàppaat leen, te neen loolu la ko sabab nag mooy seen melokaan yi ak seen jikko yi ngeen amee. Kon nee na loolu mi ngi ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax. Nee na it mi ngi santaat bu baax boole gi ko Sëriñ Tuubaa boole ak yéen, ndax yaakaar naa bu dee mbooloo moo xamante ni ay soxna képp lan maanaam te benn góor raxu ci, yaakaar na seen mbooloo mi képp la ko xamee ci barab bi. Te nee na ba mu leen xamee ba léegi nag ci pas-pas la leen xam ak ci lépp lu mu nekk, lu muy nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi rek ngeen ànd ko ak moom, muy bisub xasida yeeg ak dajalem addiye yeeg ak lu mu mën di doon rek, lu muy xat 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 rek da ngeen fexe ba seen maanaam addiye maanaam bokk ci. Te nee na fekkoon na sax boobu mu yolomale leen liggéey bi ba féetale leen ci donga yi ngir ngeen di jëf ci café gi ak suukar si. Te nee na loolu bu ngeen ci yemoon nee na doy na sëkk, waaye weer wu ne la ngeen cey jëf mi ngi agsi te mi ngi leer ci moom bu baax. Kon nee na bu ngeen àndaatee nag takkatoo takkawaat seen addiya mu toll ci 2,070,000 ñëw indi ko jox ko ko jébbal ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, nee na loolu rëy na ci moom lool. Waaye nag nee na na ngeen xam ni Sëriñ Tuubaa rek la am te moom la leen di bàyyee. Ni ko soxna Faat Bintu waxee, ñi nekk ñëpp ay ndaw lan, waaye nee na li muy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa taxawu leen. Yéen ñi nga xamante yéen ci nekk ci am ay yitte yëpp, lu yitte ja rëy rëy nee na Sëriñ Tuubaa mën na ko, lépp lu ci waay bëgg lu mu rëy rëy rek nee na Sëriñ Tuubaa mën na lu ëpp loolu. Kon nee na mi ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa mu fajal leen seen aajo biir, fajal leen seen aajo bi ci, te taxawu leen ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir mbooloo mi te ami borom kër te nekk ak seeni borom kër. Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom mu jubóole leen ak seeni borom kër te am ci njaboot gu barkeel. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbooloo mi it te amaguñu, nee na mi ngi leen di fasal te di leen ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa wutal leen ay murit saadix yi ngeen mën a àndal maanaam ba seen liggéey ni ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen def ko ba def ci ñu kaw seen jot. Nee na seen jotaay tey bi moom bég na ci mbégte moo xamante ni bii xam naa ni gën na ko bég. Nee na mi ngi santaat te yeesalaat lépp tey feddaliwaat lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nee na yéen nii kat yéenay mbooloo mi nga xam ne yéen a ko ubbil mbégte màggal gi, ndax suba la benn fan bi te wax dëgg yàlla mi ngi doog a recevoir mbooloo, kon yéen a ko ubbil. Bismillah, nangu leen ñaan.
يا من له الأمر كمثل الخلق صل على المختار ثاني الخلق وسلما عليه في الآل وفي شعب.